Lu lii ñuy wax, voilà. Bu la gone tooñee, da nga koy jéggi, du ma bàyyam, lii du ma seen baay, mi ngi ñëw.
D'accord. Am na kenn koo xam ni moom tam tiit na lool ci sécurité am, Ahmed Suzanne Camara ca prison ba mu nekk, dina daa bëgg ñu déplacé ko. Ba Alioune Tine génn, moom nee na c'est minimum, li gën a tuuti mooy ñu fexe ko yóbbu ko fu am sécurité, Ahmed Suzanne Camara.
Mais nan la fa mën a amee, nan la mën a amee insécurité? Dafa am foofu ñu koy dóor.
Man di kenn xamagul nu mu demee.
Beneen bi mooy bu dee daa fees, da nga ciy déggee rek ne gënoon na fee fees. Maanaam yaakaar naa 1000 personnes fu mu génnandoo benn jamono. Loolu li génnandoo jamono yële avant élection yi mooy ci ñiñ bàyyi woon amnistie bi. Avant amnistie bi. Plus de 1000 personnes nga jàpp leen, tëj leen noonu, ñooñu fu ñu génn, waaye foofu féex na. Moom dañ dafay dogoy doog a ñam, waaye ñam fa fekk bu leen waxoon féex na am féexut, dañ naan ko féex na. Léegi nag li war a am nag, loolu nag dafa war a am nag ñu tabaxaat yeneen yi. Moo tax réfectionnement boobu ngay wax ci kaso yi ak yooyu mu am solo. Wax dëgg Yàlla am dafa war a déggoog dignité humaine, mais waruma wax ay prison de luxe, prisonnier de luxe wala nangam ak nangam. Moom ña fa nekk yam.
Ci loolu dafa am lu ma ci jaaxal.
Ma ne Alioune Tine waru ko wax noonu mu ko waxee, d'accord ma. Xam nga lu mu war a œuvrer à ce que kaso yi féex, ñëpp féex. Sama rakk jee nga xam ne fii ak talaata lay génn, Modou Ndiaye, fa mu nekk moo Suzanne Camara yem képp, ñoom ñëpp war a am fu féex.
D'accord, mais ci loolu dafa am lu ma jaaxal ci réew mi. Dafa am foo xam ni foofu la ñuy tëj politicien, am fu ñuy tëj sénégalais lambda bi. Te fi ñuy tëj politicien moo gën a confortable que ki ñuy tëj fi nga xam ni moo di Sénégal lambda bi. Traitement de faveur yooyu ci ki nga xam ni moo ne ci gouvernement sàcc ay milliards, ak ki nga xam ne ñetti ginaar la sàcc wala ñaari xar wala sax amaana yu tuumaal ko loo xam ne defu ko, ñu tëj ko ci paquetage. Loolu traitement de faveur yooyu itam.
Non, am na ci loo xam ne sax côté traitement bi, comme tamit problème mu sécurité mën na posé wu, comme ni mu ko waxee. Mooy tey amoon ay nit yoo xam ne dañoo bañ Suzanne Camara nekk fa pour jël bakkanam. Laa dafa jar nga isolé ko. Xool, defoon nañ ko, amoon na ay waa Pastef yoo xam ne am na benn xeex bu masoon a am fii camp pénal ci loolu ak feneen fu amoon Mbuur. Nga xam ne dafa am ñoo xam ne dañ leen fa jël pour bu ñu ñëwee ñu du leen noggatu. Directeur prisonnier bi ci boppam, prison bi ci boppam, ci politique am, moom mu jël leen ber leen. Ber leen mën na nekk. Léegi nag pour mu am privilège pour nga loolu d'accord ma ci. Am na ci genre prisonnier yoo xam ne tamit lu ñu bon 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 doo leen jaxase ak nit ñi. Loolu question de sécurité lay nekk, parce que comme li kii moo tax ma ne bu fekkee dafa am ñuy koy bundu xataal wala jar na dindi ko. Dindi ko fa tuxal, waaye dafa tàng wala dafa nangam ak nangam, yaag nit ñi la donc yéen a fa bokk yam.
D'accord.
Loolu nag mooy njariñu tabax ay kaso yu baax, tabax ko te Yàlla tax, xam ne ay nit ñoo fay dugg. Nga bañ a nekk di ci parparloo.
D'accord.
Macky Sall bi muy doog a yéeg ci Sénégal, bokkoon na ci waxam mu ne dañu war a tabax kaso yu bees, ndax am na sax ñu naan boo tabaxee kaso yaa cay njëkk, wala nangam nangam, waaye ndokk bu ma ko tabaxee suñ ma fa yóbboo ma xam ne fañ ma yóbbu baax na. Te pourtant bi mu demee, bi mu ñëwee ci la gën a bon. Loolu nag la ñuy dawal président Diomaye, moom déjà daa génn kaso dugg fa. Kon war na mën a tabax, xam na réalité yi. Moom bu kaso gënee metti rek échec na.
D'accord.
Waaw, moo tax man li may ñaan ñëpp laa koy ñaanal mooy nañu tabax ay kaso yu yaatu quand même.
D'accord.
Ñu def ko ay cellules yoo xam ne maanaam cellule bu ci nekk buy def gën ngaa bari ñeenti nit, loolu mën naa nekk. Mais sëmbaxle salle boo xam ne loolu sax moo àndut ak nit yi. Suñ kaso yi niñ mel nga naan ay 100 personnes, loolu du yoon. Dañu war a tabax kaso yu méngoo ak jamono, kaso yi nekk ci biir Sénégal, maanaam biir dëkk bi. Comme Rebeuss wala yu demee noonu ak camp militaire yi lañ war a tuxal suuf si. Amaat na beneen njariñ bu mu mën a amaat.
Mais autosuffisance alimentaire bi ñuy wax, bu ñu jëloon prisonniers yooyu yóbbu leen ci tool yi, ñu purger seen peine comme ni ko yenn ci ay pays asiatiques di ko defee.
Waaw, mais loolu mooy dëgg, mais balaa prisonniers yi sax ñi nekk ci bitti. Autosuffisance alimentaire kay boo ko doon wax mën nga compter ci prisonniers yi, mais da ngay njëkk a compter ci nekk ci bitti bëgg a am liggéey, amuñ ko. Kii di yor jakarta maan bii di kii, da nga yaakaar ne bu amoon lu gën loolu, maanaam nekkoon ci tool yoo xam ne journée bi dana ko jural mu mën a am 10 000 francs par journée, mën na nekk. Kon dootoo gis ku taxaw ci jakarta ñu lay jàpp ngay samp ak yu demee noonu. Bu ñu demee ba jakarta bi, ki jógee Saloum ñëw fii war a dawal jakarta, moom moo gën a mën a joxe dépasse kaw toog foofu nekk ca tool ya foofu di liggéey. Y a problème. Te boo xoolee maanaam tey junnib àll bi moo gën 2000 Ndakaaru.
Maanaam noo koy tekkee?
Maanaam tey bu ma lay jox exemple, tey nga nekk ci àll bi, Di am 1000 par jour. Ak nga nekk Ndakaaru di am 1000, ni nga koy consommer, maanaam benn. Fi nga dëkk sori na, nga war a jël taxi.
War a fay location.
Voilà, war a fay location, restauration ak yooyu. Maanaam da ngay daal di xam ne kon junni àll bi mën naa gën bu Ndakaaru. Wala kon ma yokk ko tuuti, mu ne la 1300 àll bi kon moo gën 2000 Ndakaaru. Parce que foofu rek laa ko teg. Léegi loolu kon ni nga koy xamee. Mais maçon, xoolal tey manœuvre commencé na wàññeeku. Xam nga lu tax? Jakarta. Ndax manœuvre bi boo ko yóbbu mu war a dugg ci chantier bi tabax, bu génnee dem siiru ji ci ab Jakarta mooy gën a lam cay am, mooy gën a am koom-koom. Maanaam lu ñu war a gérer waat la. Xoolaat ko.
D'accord.
Voilà.
D'accord.
Parce que foofu sax, bon, xaj na dana ci ñëw parce que amoon na évolution quand même. Xam naa mën nañ koo mujjee ci sama digganteeg takk der yooyu, wax dëgg Yàlla.
D'accord, ci loolu laa doon jëm sax, mais en attendant dañuy dem ci Diégui Sow bi nga xam ni moo nekkoon directrice ca promotion de l'économie sociale et solidaire. Moom tamit jébbal nañ ko ab convocation ni ki suba ak jàmm ca commissariat, ni ki altine ci commissariat bu Kër Massar. Mel ni mbir ñi ngi enclenché wu. Moom itam nee nan ñi neen lu bal xaalis am na, ñu ne itam ni dafa def passation de service ñu doon def, bañ a jébbal documentation yi ki nga xam ne moo fa wóotu.
Ah, yooyu yëpp bu ci mën a nekk mooy li ma la sànq ci waa APR rek. Xam nga jógug beñe moom boo lakkee toog.
Njëgu njëgu.
Jógug beñe, déggoo ñu naan da ngaa jóg jógug beñe.
Moom boo lakkee toog.
Waaw, fëreñ bi boo koy doog a teg day funki. Buy dugg ci kii, waaye bu lakkee ba pare day daal di toog mel ni du moom. Beneen bi mooy, xam nga tey ku ñu gérer protection, maanaam ci wàllu xale yi, nga gérer loolu ba noppi ci sa reñ yow la ñu gis ay kër, nu mu tudd, kër kii fi ndee la nekkoon, fi lañ gis ay Pépinière, kër Ak yu demee noonu.
pépinière yeeg yooyu. jardin d'enfants yooyu.
Ba noppi yow ñu gis la yow nga dem leb deer, ne da ngaa leb deer xaalis bay tabax sa benn ferme boo xam ne di wane yow bu ñuy def publicité Jéegi Saw la ñuy def publicité. Yow boo gérer woon li nga war a gérer, ñi ñu la jox yow ñu sàmm loola xale yi, nga dem di sàmm cuuj yeeg kii. Non, Macky Sall, non, Macky du dem, Macky liggéeyul. Bon, di xaar rek yoon doxal yoon comme ni nga xamee ne noonu lañ ko yàgg di gisee. Man awma ci problème. Man moom liberté laay dund ak nit ki lu mu sikk-sikk nañu respecté àqam ak yelleefam. Voilà. Jàpp ne it dañ koo giiñ jusqu'à nag muy fés di wane ne maanaam moo def. Loolu lu mat a bàyyi xel la daal.
D'accord. Gis nañu itam ci jamono ji accident yi ci circulation bëri na lool. Fan yi ñu ngi dénombré ay dee yu bëri yoo xam ne ñu ngi am ci tali bi. Ba tax rek ki nga xam ni moo nekk ministre de l'intérieur de Jean Baptiste Tine, moom itam daal dinay addu, waaye itam ñëwaat ci anam bi nga xam ni ñi nga xam ni ñoo nekk ci tali bi di woy takk der yi, muy police, muy gendarmerie, nee na seen liggéey des na. Ah, tey dina fexe ñu leen jubbante ba équiper leen, ñu yar ay caméra de surveillance itam, ba mel ni lu junj ni sax njort na ni ab fonds commun dina am ci seen biir ngir ñoom itam ñu ma leen jàppale ci seen ay contravention yi ñuy def ak yu demee noonu. Yow nga amoon ci, nga nekkoon ci victime ci jamono yee weesu, nga amoon fi jafe-jafe ak benn ci way takk der. Tey le ministre des forces armées, de astaghfirullah, de l'intérieur Jean Baptiste Tine ñëw annoncé loolu. Alors ban jàngat ngay def en grosso modo ci sortie ministre
bi? Dama yàgg koo dénoncé, yàgg a wax ne dañoo war a am fonds commun. Loolu boobu yàgg.